Ñedd gis nga loo ñedd mu fëq, loo ñedd mu fëq. Donc kon boog Médina nee nañ doyal nañu. Cheikh Ahmed Tidiane Ba la ñu bëgg mu nekk seen maire, incha Allah, au 23 janvier 2022 ñu teg ko fële ci mairie bële bu neexee Yàlla. Waaye nag xanaa tey jii moom la seexlu xaalisu Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ndax Cheikh Ahmed Tidiane Ba dafa yàgg def teraanga na jëmale ko ci moom. Nañ waxante dëgg.
Muy jël.
Muy jël. Nit nag da ngay përëx nag, da ngay gërëm ñamu daaw. Politique bi jarul xaste, jarul saaga, jarul waxante lu ñaaw, jaru ko fii. C'est nous dans nous, on est tous des Médinois. Kenn ragalul kenn. Ñun duñu ay tapet, duñu ay bokkat. Am na ku ko doon wax fan yee ci benn ku xaw ma du jànjekko la tudd, xaw ma damay tudd tur nag, naan dañu am fu ñuy jaar ak fu ñu dul jaar. Ñun kenn duñu sàkkal yoon. Gis nga, ñun tapet nekkul CATB. Ñun fii la ñu dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ màggee. Kon ku dëkkul Médina duñu jox ay directives ak di ñu wax fi ñuy jaar ak fi ñu dul jaar. Ay tapet la ñun duñu ay tapet. Dañu am lu ñuy rus, am lu ñuy xool, am lu ñuy jommal suñu bopp, ndax ay kilifa lañ nag, ay responsable lañ. Mais nag ça veut pas dire que ñëpp a ngi naan CATB duñu wax, duñu wax, parce que liggéey moo ñu gënal wax. Li ñuy naan un tonneau vide fait beaucoup de bruit. Waaw kay, gis nga bërigo bu deful dara day bari bruit. Ñun liggéey la ñu xam te dinañ wane ne dañoo ngi liggéey nag. Incha Allah bu élection yi egsee dinañ wan li ñu liggéey waa Médina, nañ ko teg seen loxo. Ndax Cheikh Ba nag dimbali promotion de la femme lay def. Xoola barki Dembo Ndiaye déclaration bi mu def: dinaa yëkkati 100 millions teg ko ci table bi dimbali jigéenu waa Médina. Waxul waa CATB de, waa Médina la wax.
Waa Médina.
Képp koo xam ne Médina nga nekk tey jigéen, ñëwal, am nga ci wàll nga liggéey. Kiy jaay chandise ak kiy jaay crème, ñëpp la ñu boole. Waxuñu ko bokk fii ak ko bokk fële. Kon boog kon Cheikh Ahmed Tidiane Ba mii nañ ko jàppale na te delloo ko njukkal. Wax dëgg neex Yàlla.